Téléspectateurs yi, maa ngi leen nuyu seen tur, di leen nuyu seen sant. Ma nekk toujours ci seen émission Li ci làmb ji, maamu di ko présenté saa su ne ci 313 digital, mooy site bi nga xamante ne ku bëgg xam lu xew ci àdduna wërngal këpp, boo ko dee jàpp di nga am ci lu la ci neex, di nga xam li xew ci dëkk bi, ci yëngu-yëngu yi, ci feebar yi, ci néewal doole yi, ci askan bi doxut ak ñi liggéeyut. Fii ci 313 fi la lépp di xewee. Da leen ko jàpp te di ko seetaan tey abonné, mu doon mbir moo xamante ne munu gënal la, mu war a mën a nekk la. Kon nag tey jii sagam dañuy waxtaan toujours ci li ci làmb, ñu ne lu xew ci làmb ak lu am ci làmb, ñun loolu la ñuy gëstu, ci loolu la nekk. Ñu toog ñu déglu coow lu am muy ñaari donkin. Bu ne donkin ci communication, sunu xel du jóg mukk ci sunu père Bécaye Mbaye. Ñu ne donkin ci sunu promoteur bu mag bi muy père Gaston Mbengue. Coow yi nag bari na loolu, ndax toog naa gis père ñu dénk ko caméra yi, père a ngi wax lu ne, te jàpp naa fii làmb toll, père Gaston ak Bécaye war ngeen mën a rus nit ñi di leen dégg. Dëgg la père, yow yaa moom sa làmb, yaa ko tëgg, yaay xool ñu la neex ñu ñëw ci, yaay xool heure bu la neex nit ñi teg ko. Waaye dafa am loo xamante ne yaag père Bécaye war ngeen ko mën a séq, ndax làmb boole na leen te da ngeen yàgg te du tey. Ci li ma dégg ñeg ci sa wax, nee nga père Bécaye woo na la pour teg ko ci seen émission bi ñu def 2S. Noo ngeen waxtaan ci, bon jubóowu leen ci. Yow nee nga da ngaa jékki-jékki dégg Bécaye émission bi commencé muy mel ne ku lay dal, ba jot naa sax dégg say kàddu père, nga ne Bécaye Mbaye bu mu dikkati sama làmb. Père, loolu erreur la. Loolu père dama day wax joo xamante ne erreur bu mag la, ndax père lu jëm ci wàllu communication ci wàllu làmb fii ci Sénégal sunu dëkk, Yàlla da cee may Bécaye lu bari. Te Bécaye da ngay def di koo xam ne ku mu wax sa làmb mbaa mu jaay ko dana jar fat fos, ndax may sunu borom la. Ni la sunu borom kàtt na lay may la doole ci promoteur yi, ba loo tëgg mu saf nit ñi, loo tëgg mu neex nit ñi, loolu la Yàlla may Bécaye Mbaye. Te yéen ñaar warta mën a ñaaw, ndax père boo xoolee yaa ngi jël sa doom di ko intégré ci làmb ji, Bécaye Mbaye doomam mi ngi ci làmb ji. Kon ëllëg war ngeen mën a fexe mën a rafet goo xam ne seeni doom dinañ daje seq li ngeen seqoon yéen ñaar. Waaye père lii bu dakkut dana ñaaw lool, ndax nag mbir nag dañ koy jéem a saafara ca commencement ba. Ndax problème mu père Gaston, sa problème mooy da nga ñeme communication. Père yow lu ñor nga wax, lu ñorut nga wax. Père ñu lay dégg ci lu ne, loolu dëgg la, mais sa diggante ak père Bécaye Mbaye, billaahi wa rasul, père ruus ci tuuti wax ji, ndax problème bi am na départ, mais ba tey dégguñu père Bécaye wax ci. Non, dégguñu père Bécaye Mbaye am lenn lu mu ci def wala lu muy riposté. Yow la ñu dégg bon sa wax. Même dégg naa du Diagne Diecko, président des amateurs, moom war naa mën a waxee neneen nu dul Bécaye Mbaye yaa tooñ. Dafa am loo xamante ne bu amee nan leen ko toog ñu waxtaane ko, ndax yéen ñaar ay buuri làmb ngeen, ay donkinu làmb ngeen, ndax ñu bari dañu roy ci yéen. Ndax amateur boo dégg, mbaa promoteur boo dégg, mbaa communication boo dégg, ñu naan dañoo bëgg roy ci père Gaston wala dañoo bëgg roy ci père Bécaye Mbaye. Kon lii day loo xamante ne du seen cër, ndax fi ngeen toll ci làmb père, fi ngeen toll ci làmb dafa doy waar. Day foo xamante ne yéen a ngi ci ñeexaltalu làmb ba ku ne sa doom ak sa ginnaaw. Kon nag war naa mën a rafet ngir ëllëg xale yi fort pousse bi téye ko mu doon lu rafet. Problème père par vie yooyu ba Gaston da di loo xamante ne dafa yéeme. Li waral nag nit ñi mbir mi xaw leen a sonal trop, mu xaw a compliqué ci ñoom, mën na bañ a doon sax ñoom, ndax mbir mi bu nu fàttalikoo tuuti, Luc Nicolaï moo ko fi créé woon benn combat Ama Baldé defe naa. Mais père yow bi nga ŋànkee loolu ba tey noonu nangootoo koo yàbbi, te père da lay wóor ne àdduna fi mu toll ba nii jeex na ba noppi. Père par vie bi lu tax lu ci mu xaw a gën a garaaw, père dafa am ñoo xam ne faaw nga leen di fàttaliku. Père am ñoo xam ne faaw nga leen di dimbali. Am na ñoo xamante ne père bëgg nañoo jóg dem stade seetaan làmb, non mënuñoo dem, fa lañ ko mën a xoolee ci télé bi. Père am na ñoo xamante ne ña nga hôpital tëdd bëgg di xool làmb, père fu nga mën di xoolee ci télé bi. Am na loo xamante ne gas père gas fi nga toll ci àdduna Làmb amutu dara lu mu lay yàqal, ndax toog nga wax ko. Làmb moom amutu dara loo xamante ne mën na ko yàq sa avenir mbaa la des sa dund. Père, àdduna loo gis dafa am yërmande, loo gis si àdduna dafa am yërmande. Arrangé wu la, yaa tëgg sa làmb, yaa ko moom, yaa fay sa ñëpp, yaa fay mbër yi, yaa fay ndënd yi, yaa luye stade, lépp yaa ko def. Waaye nag père, yaa moom lépp, yaa am lépp, waaye tamit du tee nga war a mën a maye li nga xamante ne nit ñi war nañ cee mën a jot. Père, day xalaat ñu feebar, ñu tëdd hôpital. Am na ñoo xamante ne buñ xoolee làmb ji dimanche ñi, Yàlla dina la may tuut sax ñu xaw a am sax sawar ak wér. Père, fi mu ne, père, yow sa pay-per-view day yokki malade, day yokki malade, père, te loolu dëgg la. Buñ paree foofu, père, ñu di la ñaan rek, di la xamal sa diggante ak Bécaye Mbaye na rafet. Wax Balla bu xasee génn, génn na, ndax ëllëg mi ngi ñëw di ngeen bokk toogaat. Ndax dégg naa sa wax, Bécaye Mbaye bu mu duggat sama làmb, kooku am nga ci droit, ndax sa làmbi bopp la, lépp yaa ko moom. Waaye jàpp naa ne xaju fa, loolu xaju sa diggante ak père Bécaye Mbaye, ndax benn ngeen. Bërki démb ñu ngi leen di gis ci biisu ngeen ba mu lay invité 2S, jàmm ju yaatoo fa am, yaa ngi kaf ak doomu père Bécaye, lépp àdduna la. Mais père, fii loo fi gis rek day jeex, loo fi gis day jeex. Lii moom, père, amatoo looy perte ci làmb, ndax dégg naa année bi nga ñëwee depuis, nee nga depuis 1975 nga dugg Dakar, xaw ma nag kañ nga commencé làmb, mais amatoo loo ciy perte, ndax da lay wóor li nga def ci làmb dooroo ko defati ci làmb, père. Loolu mooy problème bi. Ñu lay ñaan nag sa pay-per-view bi nag dëgg la, saxam gis nga ne moo lay doxal, père, jàpp ci bu ko bàyyi. Waaye nag parfois yërmande day am, del xalaat ñi bëgg ñëw mënuñoo ñëw, ñi tëdd hôpital, ñi fi néew ci dëkk bi bëgg ci seetaan làmb ji, père, dee leen dimbale ci ba sa xel mi. Loolu am solo la. Loolu nag sama xelum bopp rek dañ la koy ñaan rek, di xam ne loolu rek la, loolu la mën a ñaan ci xamante ne jamono ji boo xoolee làmb ji lu bari li koy téye, loolu ci la bokk. Comme ça làmb ji passé diggante Bombardier Eumeu Sène, revanche bi bee passé fii ci 313 digital, waxtaanoon nañ ci. Bi ñu waxtaanee ci làmb ji, am na li ci déportiqué woon ca samedi avant dimanche gi. Mais bi ñu toogee seetaan làmb ji, ñun 313 digital dafa mel ne gisoon nañ loolu, ndax wax ji wax ji wax ji wax dañ woon ku songu daanu. Mais nag Eumeu commencé na làmb ji, mais gëmul demam boobu de, déedéet, ndax xam na ne bomb ndar la ñëw, mais bomb daa mënul taxaw. Newoon naa leen problème mu Bombardier taxaw la, ndax bomb day mel ni ku yàkkamtee ñibbi Mbuur, loolu day am parfois. Bi loolu amee, arbitre nee na prip, Eumeu sëqatal na bomb, fa la taxaw yem, ndax xam na ne bomb dër nañu, bomb dara du ko téye. Te toujours dama leen waxoon rek, Bombardier dooleem toujours moo koy daan, ndax boo leen xamee làmb ji bi Bombardier ak Eumeu Sène roofoo, mais xool di ko Eumeu daane, loxoom la xëcc bépp sànni, bomb ànd ak doole ja dem, mënul téye boppam, day mel ne camion bu màmm. Te toujours loolee problème bu Bombardier tamit. Lii ma koy wax waa Mbour, Bombardier seen doomu ndey la. Anga waa Mbour dafa dee dooley mbër mooy supporter. Bomb tribune rek mën na koo daan. Bomb dafa wécc làmb ji, bomb ànd ak kenn lu méttee ngoog. Kon nag waa Mbour, ma leen di ñaan lillahi wa rasul, Bombardier doomu Mbour la. Kon nag ngalla bu bëri si ngir Yàlla, da leen ko dooleel. Dooleel mbër mooy supporter, dara leen ko ngeen ànd ak moom ngeen ñëw, ndax lu daal bomb rek dëgg la daanu na, mais gisul ku ko dimbal ci kaw. Làmb ci kaw la ak ci suuf. Boobu li mën a suuf téye na ko, mais ko gisul kenn. Te supporter dafa baax ci làmb, ndax boo leen xoolee équipe nationale koroog rek, supporter ñoo gagné match bi. Kon leen waa Mbour de leen dimbali Bombardier, di ko dar, di ko topp ngir mu am dara, ndax fi mu toll nii bomb amul supporter. Ba tey ñu dikkaat ci làmb ji. Père Gaston, tëgg nga ay combat yu bari. Waaw, jël nga Balla Gaye jox ko trois combats, boole Eumeu Sène Bombardier, tëggaat Eumeu Sène Bombardier, jël Balla Gaye jox ko Gris Bordeaux, jël Balla Gaye jox ko Boy Niang, jël Gris Bordeaux jox ko Balla Gaye, yépp daal moom benn chrono la. Te gis nga père, lamb fu mu toll nii, jeunesse bi danoo soxla bëre. Mais père, ñi nga boole ci làmb ji, ci arène bi, danoo bëreetul. Mbër yi maanaam danoo pare ci làmb, seen dernier combat ci la nekk nii. Mbër mi, mbër yi nga boole ni fi ne père, ku ciy bëreti bëret doo romb ñetti combat. Te dee loo xamante ne gars yi soxlawuñ loolu. Père, mbër yu ndaw yi nanu yéeg bëreeg mbër yu mag ñi moo fi toll. Dafa loo xamante comme nag boo ko tëggoon, père, doo perte dara ci làmb. Mais ñi nga tëgg, waxuma la combat Bombardier, ndax gis naa nga toftal ci teg ci Balla Gaye Gris Bordeaux.
Père Balla Gaye Gris Bordeaux, maanaam gars yi ñoo bëri, ñoo bëgg ay combat jànk yu doy waar, combat jànk yu neex. Père Eumeu Sène dugg na kër Balla Gaye daan ko ñaari yoon, mais Balla mi ngi rakk ju am doole, mi ngi rakk ju mën a bëre. Mais père, neexalal làmb ji, jël Eumeu Sène jox ko Sa Thiès ñu bëre. Combat la boo xam ne ñëpp a koy soxla. Père, da nga jël Eumeu Sène nga jox ko Sa Thiès, combat la bu ñëpp soxla. Père, boo pare ci boobu bi ñuy digalaat pour yow nga tëggaat ko ci làmb ji. Mais Boy Niang, mais Balla Gaye Gris Bordeaux, làmb yooyu ñu soxlawuñ ko. De làmb joo xamante ne père, nit ñi dañoo bëgg a dugg stade seetaan làmb, seetaan bëre. Mais jël Balla Gaye nga tëgg moom Boy Niang, njëkk koo tëgg, tëggal Balla Gaye Boy Niang, loolee làmb ju neex ji. Nga jël Gris Bordeaux jox ko Ama Baldé. Père, gis nga làmb yooyu boo ko tëggoon di nga tëgg làmb yu neex. Mais gars yi ñoo sonn ci combat màgget ñi, ndax boo seetoo stade Demba Diop, stade Amitié, làmb yi fay am yëpp de làmb yoo xam ne da ngay dem, amateur day dem ba pare découragé, ndax mbëri bëreetunu. Ku ne da ngay taxaw sa côté di leewaatoo sa leewaatoo, doo song, doo dóor, doo jàpp, doo bàyyi. Te booy yi koo ci jox non dina bëre, ndax day bëgg a génn. Moo tax surtout làmb ji liñ ni ko laa tëgg diggante Ama Baldé Modou Lô ba tey, loolu man ànduma ci, ndax roi des arènes nga téye drapeau ñu yëkkati rek roof la, déedéet. Man bu ma doon Modou, mais Ama na Modou Lo moo daan Gris Bordeaux, Ama na jaar ci Gris rek moom, mais làmb ju neex a ngoog. Bu daanee Gris Bordeaux nag mën naa taxaw dem jëli drapeau bi. Loolu moo xamante ne moom la mooy yoonu làmb. Te Père Gaston toujours li may wax nii nag sama xelu bopp la pour xamal la ne la sa làmb ji du question pay-per-view bi sax moo tax mu demee nii, mais gars yi ñoo doyal ci mbër yu mag yi, ñoo doyal ci mbër yu mag yi. Père, faaw nga jéem a fexe ñi làmb ji neexee, jeunesse bi mën a ñëw bëre. Mais père, nga jël sa benn loo rek jël Balla Gaye, mel ne waxuma la mooy roi des arènes, waaye balaa moom làmb ji moo jaaxaana ñaaxaa ñaay fi mu ne ku ko neex lay bëreel, déedéet. Moo tax fi mu ne père waxoo ko kenn, mais da nga commencé am problème ci làmb ji, ndax Balla mi nga jàppoon ne moo fi ne, li ma leen waxoon rek, doole mbër biir la, te am na looyu mbër yoo xamante ne boo leen seetee ci làmb ji amatuñu doole. Maanaam li leen yàq mooy weñ yeeg doom yi moo leen sonal fi nit ñi. Te père, fi làmb toll nii day bëgg a yàqu, ndax jàpp na ne làmb dafa war a jóg, mi fi nii làmb dafa nekkaat ci yoonu yàqu, ndax jeunesse bi bari na trop. Te am na tamit am na combat yoo xamante ne jarul tëgg père. Ñaata mbër yu ndaw ñoo ne ci làmb ji? Ñaata mbër? Kenn waxul nga jël ay petit ay combat yoo xam ne kenn xamul combat lan la, ay Ouzin Keita xawma ak Pawlish jën làmb la. Père, li nga fay ko mbëri ndaw yi. Làmb ji ak écrit boo dem am na plus de 150 mbër ndaw bëriwuñu. Père, xaaj bi ngeen jël jox ko ñu jox leen ko ñii, ndax ñi loolu mooy seen liggéey, ci loolu lan yaakaar. Père, émission du question père yaa ko moom, mais dañoo xam ne da nga am doole ci làmb, am foo toll ci làmb, ndax boo doxalee làmb mu dox, boo bëggee làmb dox dina dox, ndax ku Père Gaston tëggu sa làmb day mel la bëre woo. Kon nag père, yow mi xamante ne dëgg la, catuwuma la kaaroo kaar, dëgg la, làmb ji dafa nekk sa loxo, kon dimbali mbëri ndaw ñu yéeg. Te combat yu mag yi, combat yu mag yi, mbër yu mag ñi, non fu mu ne nii moom père kaar bi gaare na, ndax mbër bu ci bëre ñaari combat ba ñett da ngay bàyyi bëre, ndax dafa jot na booy yéeg ñu bëre. Ñoom booy ñang, ñoom Ama Baldé, dafa jot ñu yéeg. Mbëri ndaw yi bari nan yéeg bëre, gaa yi bëre père. Kon nag fii ñu ko defee saa su ne rek, comme li ma leen expliqué rek, fii ci 313 digital ak suma caméraman bi, sama bayfal bi, ak kenn présenté émission bi muy Mamoun Mbengue. Kon na ma xam ne leen saa su ne nii la demee ci 313 digital. Abonné leen te ngeen seetaan site bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu, ba beneen yéen, jërë ngeen jëf.